Dund gu war a jeex jeex, geneen dund continuer di dund. Xale yi ñu war leen a former ci niyatul xayr wa xawlul xayri wa fi'lul xayri, di yéene lu baax, di ko wax, di ko def. Mag mu ci nekkoon danga ko war a jëme kanam. Mag mu ci nekkagul woon war cee nekk. Gone gu ko xamul woon war koo xam. Xam ngeen ni gàmmu gi fii la ci Masalik. Ñun dañoo ñëw fii di barkeelu rek, ndax makkaan mi boroom dañu ko tudde ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu jox ma appartement fee ca kaw, soxna doom ji defarlu ko nee mu ko defarloo loola. Ni ko damay ñëw fii am fi ay fan gàmmu ak yéen, waaye ku ne xam na ni gàmmu gi fii la Masalik. Bu ma noppee dafa am yoo xam ne mënut a ñàkk. Ginnaaw bu ma santee ñëpp, góor ak jigéen, cant gi bu dee jigéen ñi, jawriñ ji mooy soxna Fati Issa, moom mi am courage yu di bind ca man ab téere. Man ma nga may nga xam ne fii may wax ak yéen damaa am tur bu bees ci màggal gi weesu, mooy pànkum ku tedd ki. Mais positivement. Pourquoi? Yonent bi dafa amoon pànk, ay pànk. Ku tedd ki am ay pànk, Thierno Birahim am ay pànk. Kenn ku tedd ki ku mu formé rek am nga ay pànk, mais positivement. Waaw, base baa tax yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax. Dégg ngeen ko de. Ku tedd ki dafa ndar képp lépp ak ñépp. Dala ni lahu ala muhammadi waxaade ni muhammadun li samadi lama xayaati lil xayaati laahi. Xale yi dégguma leen, waaye li ma leer mooy wax nañ fi ay abyaat Cheikh Abdou ak Mahfouz ak Maam Thierno. Fi mu toll nii mel na ni ñëpp a ngi fi. Ña nekk penku ñoo nu fa nekkal, ñun ñu nekk sowu ñoo leen fi nekkal. Kilifa yi bari nañu, waaye dañoo am njiit muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu koy ziar, di ziar suñu baay Basiru Anta, Sëriñ Moustapha Hafsa sama wasila, Sëriñ Moustapha Sadihu sama idole. Di ziar ñi ci des ñëpp, ndax mënoo lim ñëpp. Sëriñ Mourtada Falilou démb rek la ma woo téléphone, doon ko ràññeeku.
Ñun ñëpp ko xam, suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy ndey ak ñëpp war nañ ñu ni dund gi du dëgg, ndax ñoom ñëpp a nga fee, nun ñoo ngi fii, ñii di noos, ñii di jaamu Yàlla, ñii di dekon, ku nekk di def li ngay def. Yàlla ne tekk rek. Waaye ñun sunu lépp ak cant la war a doon. Lu tax? Mooy ki nga xam ne dafa wax ni man ku ànd ak man mucc nga fii tey ak ëllëg, te nu gëm loolu. Man agenda bi ma soxna papi yónnee léegi, man damaa wax amin léegi ne ko maam yi ñàkkul chance, ndax bi ma ko joxee bind naa ci poème boo xam ne poème bu ma neex, poème yëpp ma neex, waaye bi ma ci bind léegi moom neex na ma. Tey bu ma ko dal gi mayee, mën naa am ma ubbee agenda bi bu ma ko dal gi mayee. Dafay mel ni borom guddi gi, su ma ci waxul lu bari itam, dafay mel ni xale yi waxal nañ ma ci am déet. Ah, gis ngeen, ndax xam ngeen ne jërëjëf Serigne Touba am na ñu muy déranger? Ndax xam ngeen loolu? Du xam ngeen? Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Xam ngeen ñi muy déranger, lu tax mu leen di déranger? Ñi ñu tànn ñu koy wax te di ko biral ay spéciaux lañu. Ma ñëw, ma ñëw. Gis ngeen, oh, moo ne de sëriñ si xam ni malaayika yi dañ koy wax ndax boroom a ko bind. Sëriñ si ko xam bari na. Président Macky bu demee Touba, xoolal président Macky yëm fa wax jërëjëf Serigne Touba yëpp. Ñëw. Pourtant ñi ma koy wax ca seen kanam ñoo ko gën a xam ne lu war a am la te ñëpp la war, waaye yàllu dafa am, biral am. Moom dafa biral par politique de vérité, ñu war koo feelu par politique de vérité. Waruma, mais jërëjëf Serigne Touba, ñëpp ne selaw. Mais pourquoi? Même bu dul dara itam, huwa raisun, il est le président de tous les Sénégalais. Modestement, en tant que chef d'État, bu taxawee foofu, bu dul dara itam, bu ne jërëjëf Serigne Touba, ñu war koo sagal ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk, doy na sëkk, maa ne doy na sëkk, doy na sëkk, maa ne doy na sëkk, doy na sëkk, Bamba doy na sëkk. Dëgg la wala du dëgg? Bu dul dëgg, nee leen ma du dëgg. Gis ngeen, Ma ñëw, ma ñëw. Oh. Il faut ngeen comprendre ma nag vraiment. Dama bëggoon rek ngeen comprendre ma tuuti rek, bu ma jël sama wàll. Ñun ñëpp ku nekk am wàll, ma jëlee sama wàll ba noppi ngeen jël seen wàll. Da ngeen may soutenir. Li ma bëgg mooy un soutien complet, un soutien complet et parfait, moom laa bëgg. Da ngeen may soutenir ci lépp, amul jëm fenn, amul gauche, amul droite. Ni ngeen may soutenir ci jërëjëfe Serigne Touba, noonu ngeen may soutenir ci Macky. Ma ñëw, waxantuwuma, damay dàkkaafu. Dafa am fu ñu toll, réew mi am fu mu jëm, mu am yu ñu ma won, ma am ci rôle di ko jouer te maîtriser ko. Ku tedd ki wax ma naka la. Ma fas yéene ko défendre sama kem kattan maag yéen. Adduna du yàgg mukk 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 ba ma gis kilifa gu nanga wax jërëjëfe Serigne Touba ma lay ciil ciile, du ma ko def. Xanaa dama kata kay na kon du ma ko def. Ñeneen ñi ci def na ku mu neex guuxi leex, ay leex moom boo ko guuxee loo guux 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 di nga ko peeral bu peer jotee. Mas naa koo gis wandal wandal war war fu ne ñu jëm fa, lu ne ñu wax ko, mi ngi sunu kanam. Ah, am na lu ma leen wax léegi de, waaw, am na lu ma leen wax léegi de, nee naa leen je suis extrêmement fort. Xale yi maa ko defee exprès di leen wax loolu ndax xam naa sama bopp. Kenn du ni dara manqué na. Xale yi nee nañ Yàlla, nee nañ yonent bi, nee nañ alquran, nee nañ xasaayid. Am déet Bamba Seydou, kenn amul fitu ni gàmmootul, damay gàmmoo nu ma neex. Ma ñëw, ku tedd ki dafa nekk njaareem, gàmmu gu xumb booba nag nu ne la ñuy gàmmoo, dañuy tëgg ak di def lu ne, di sàllar ñi ko lu ne ñu koy def. Cheikh Issa Diène dem fa tas gàmmu ga, dàq ñëpp, ñi wàcc fa seeni dàll, jigéen ñi wàcc fa seeni musóor. Waaw, ci ëllëg sa mu dem ci ku tedd ki, mu ne ko nu ngeen defa gàmm gi ci pénc mi biig? Mu ne ko duutuñu ko dolli. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko dàll yi da marakisee bari na fa ak dàll yi jigéen ñaak te bëgg lu neex ku tedd ki de, bëgg ko wan ni ko dañ caa boole woon am po. Ku tedd ki ni ko nag ñoom ñëpp ku ci nekk boo xamoon fa mu dëkk xam këram, da ngay jël sa tànk dem ba ca moom nga balu ko àq, ndax kenn ku nekk na nga mane rek noonu ngay béggee ci man. Te man maa jàng fa chakartu bajaxa ca bax baxa maa ko jàng. Mais yow moom wax nga dëgg, mais jërul wax loolu. Déedéet, wax nga dëgg de, maa ngi ci xut yaa xafiisu kulla man taallaqa biya li wajhika kulli atliqa. Wax nga dëgg, mais jërul wax. Man dafa am lu ma ñor, le réalisme africain daf maa ñor. Ma waxtaan ak président Macky, ma gis mu dem Touba tudd fa Matlabul Fawzeyni, projet de société ku tedd ki nga xam ne ni muy valable Touba noonu lay valable Dakar ak fépp, Afrique ak yeneen continent yépp. Le waaw, Matlabul Fawzeyni la fa tudd ci làmmiñam projet de société Serigne Touba. Merci Macky. Ma ñëw, baax na. Non, lu ma neex lay gàmmoo, amul nekk ca ajeg ja naan man gàmmu laa doon déglu seeg Masaalika ngi.
Ngi bu la fii doyul, xanaa fee dina la doy. Waaye fii doyu la, fee doyu la, doo am lu doy. Moom kay na la fii doy mbaa fee doy la rek, ñaar ñëpp mënoo ko, parce que mënoo fee perte, mënta nekk. Azhabta rabbi li siwaayal xaasirin waxaadali kaw nii surura shakirin. Waxi ku tedd kee, les perdants feneen lañ jëm fudul ci moom. Kenn du ñëw ci ku tedd kii perte. Mais lan lañ defe ne mooy gagnant? Poche bu am xaalis wala banque? Déedéet. Xam nga lan mooy gagnant? Sa bëñ di metti comme man y a 2 semaines trois, di la yabal ci dentiste bi nga lànk, bu ne war war nga teg sa làmmiñ ni caw caw, yow it mu naan war war nga naan caw caw, mu naan war war nga naan caw caw, ba mu jéppi la. Bu la jéppee ni tekk, yow it nga ni tekk. Mu ne kon dutuma dëkk ci gii gémmiñ. Xaw ma nag boo dee ci ban gémmiñ la jëm. Am na sax ku ma doon ñaan bëñ bi naan Omar Seck, ma ne ko moo dama koo gis. Léegi mu ne kon douleur bi jaratu ko, jaratul mu may teg douleur parce que faalewu ma ko. Douleur bi arrêté. Mu ne kon naa génn gémmiñ gi, ma bàyyi ko muy yàng. Bu ma nee nii mu ne muy kal-kal yi, ma bàyyi noonu rek. Ba benn bis xaw ma lu ma doon barkeelu rek, mu waddal boppam. Ama ne ko ah waaw, wolof nee na la mu saf. Waaw, man dama seet ba gis mun na àlla bi hulumil asfiya wa bi kitabati kulla dashfiya. Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari. Xaw ma déglu ngeen maam Cerno imaamam déet, waaye discours ba remède baa nga ca. Waaw, remède baa nga ca. Xoola ku tedd ki ni mu def abajada hawaza hataya kalamana sahafada xarasata xasha. Xool leen ni mu ko def ab lettre am. Man su ma neexee damay devenir tout beau, tout beau. Te kat ku xamul da ngay defe ni man damay incarné. Oh, li ma defal maa ko xam. Man benn xaraf, benn xaraf laay jël ni ko tey naa rafet. Su ma ko ne woon naa ñaawit, mu ñaawal ma. Man Modou Mbacké, benn xaraf laay jël ni ko tey naa rafet, tey naa yor baatu yonent Yàlla Daawuda, tey naay xeeñ parfum wu àjjana. Man benn xarafu Serigne Touba bu mu bind day dem ba àjjana, wutal ma fa odeur, indil ma. Wóor na Ahmadul Xadim. Lu ne lay incarné. Gis ngeen cant, gis ngeen cant, gis ngeen cant bu nuruwul bàkko rek des na. Man li ma bind ci Serigne Touba kenn bind ko. Tey mi ngi ci sunu kanam. Du ñu njëkk ña, du ñu mujj ñi. Serigne Moussa Ka moo ëpp lu mu bind ci moom te romb naa ko bu yàgg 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 yàgg. Ah, mi ngi sunu kanam, lépp dina génn, lépp dina génn. Nee naa leen daal le 11 novembre moom, ndax dama ni leen dañu ko xaaj ñeenti xaaj. Li ci nit ñi gis bariwul, ay maal la. Ma jël benn xaaj bi ni leen dama bëgg ngeen defal ma ko ñetti tome yoo xam ne tome bu ci nekk 313 pages lay doon, te dama ko bëgg en arabe, bëgg ko en anglais, bëgg ko en français. Te ma ni leen nag ñetti exemplaires yooyu dama ko soxla 11 novembre bii di ñëw. Ba gaañaa ngi ci, ba gaañaa ngi ci. Man maa décidé Chikori gee kër Seydina Ousmane gi mujj a def zinc ya, au lieu que ñu fay def château mbaa palais, ñu def fa bibliothèque buy def alquran, buy def xasaayid, buy def samay taalif.
Taalif yoo xamante ni bii ñetti langue yi yépp dafay am. Bu ko defee, langue bu ci nekk ñu wut ci, dans les premiers temps, ñu wut ci 1111 exemplaires. Loolu, ministre Dame, naa la yóbbante ci président, ginnaaw bu ñu ko sante ci sa teewaay, ne ko bibliothèque boobu moom, ni muy defee kër sëriñ si fu nekk mu liggéeyal leen fa la ñu bëgg. Man bibliothèque boobu laa soxla. Nang ma ko waxal. Mënaan naa ko ko wax direct, waaye ndaw nga, di ndaw lu yaru, mu bàyyi fi ñëpp yabal la fii. Ñàkkoo chance, ah car ñàkkoo ko. Bamba, sa grand frère ñàkkul chance, sa xalifa wallahi ñàkku ko. Fi may wax ak yéen, man lu ne laa dama lu ne laa, li ma saf dafa bari, du ci làmmiñ wi di wax rek, déedéet. Ginnaaw bu ma ziyaaree, xam ngeen sànq ziyaare naa Serigne Mountakha ak ñi bokk ci ku tedd ki ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ziyaare xulafaa u yëpp, di ci tànn xaritu soxna di papaam te xalif général des Tidianes, Serigne Mbaye Sy Mansour, di ziyaare Serigne Moustapha Al Maktoum, le grand savant, et di ko interpeller ci le réalisme africain, ndax itam base bi man dama joxe rek orientation. Aboo ngi nii, waaw, moom Moussa Seck, ay kàngam ñoo ko liggéey, le réalisme africain. Waaw, du man maa ko liggéey. Man dama ni leen rek base bi na doon niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulazimatul xayri, bonne intention, bonne parole, bonne action et avec constance. Loolu waxi ku tedd ke. Kon le réalisme africain du man. Bu kenn ni jàngul, amul xam-xam, du man, du man. Ah waaw, dama bëgg mu leer rek. Da ngay gis ku ëllëg fee ku jóge fële ni ma nga génn Sorbonne wala fenn di guuxi leex di jéem a wax ci samay wax. Du loolu. Li ma nekk ku ci nekkul ba ëllëg, li ma nekk ku ci nekkul. Reconnaître ni ku tedd ki mooy sauveur de l'humanité. Mën ngaa dëkk Sénégal ba noppi ak foo mën a bokk ak koo mën a yaakaar ak loo mën a nekk, ñëpp accepté ni ku tedd ki moom jutta bi mufradin lana faaxal jumal xutta lana muxjila jaysin wa amal, bokkul ci benn rang, il est distingué. Ñëpp a nangu loolu, sëriñ sëpp a nangu loolu, ñi mbokkal Afrique ñëpp a nangu loolu, ñi comprendre jaxasoo gi mu jaxasoog borom, jaxasoo gi mu jaxasoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom guddi gi. Te mu wax ko ci ne madda ilaya nafha fil kawnayni bi jaahi man wulida bil isnayni. Émergence bii ñuy wax, l'émergence bii ñuy wax, Yàlla moo ko jox. Ñaa ne ci barke borom guddi gi, kii juddi ci guddi gi altine. Nanu ko ni dand, nanu ko ni dand. Ndax boo jógee ni yaa ngi xamoo fi Yàlla nekk, nga jóg ni yaa ngi fay dem. Dëgg la, dañu ni la na nga jaamu Yàlla, kennal ko, wahdaaniyatullah, na nga nangu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gën ji mbindeef. Waaye egg ca Yàlla, xam nga dañuy wax ni diw egg na ci Yàlla, ñi naan wàlliyu la, ñi naan lii la, ñi naan laa la. Waaw, léegi boo demoon ba yegg, Yàlla ni la maa ngi nii, loo koy wax? Yàlla ne man ba loo koy wax? Man su ma gëmee Yàlla, ku tedd kee tax. Su ma ko bëggee, ku tedd kee tax. Yonent bi noonu, alxuraan noonu, lu ne noonu rek. Waaw, agenda bi ma mami jox léegi, yooyu laa ci doon bind, yooyu laa ci doon bind. Moo tax ma gëm Yàlla.
Kenn gisu ko, dañuy nettali rek. Kenn gisu ko, dañuy nettali. Ku tedd ki moom da ngay gis ku ko gis. Man sama maam Réma Sëy ak doom ja Zu Noreyni, ñoom dañoo gis ku tedd ki. Zu Noreyni, sama maam nee na ku tedd ki dafa jël loxoom teg ci bopp bi, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba ci yàgg mu teggi loxo bi teg ci gémmiñ gi, daal ni ak nar a bari solo, continuer ñaan gi. Ku ne Noreyni at yu mujj yi mu fi am, waaw, at yu mujj yi mu fi am ba ngóor si nekkee parental Bamba, yaay ji di ko fa yóbbu ci sama maam. Hein? Waaw, ñun est-ce que am nañ droit di angoisser? Est-ce que am nañ droit di stresser? Est-ce que am nañ droit tiit wala jàq? Mooy malaze, mooy mafz. Loolu kat mooy doy na sëkk wéeruwaay, doy na sëkk làquwaay. Mooy malaze, mooy mafz. Bamba doy na sëkk. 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 Man damaa nettali rek, ñun danoo nettali rek ay waxam ma. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzun, fa man arada alxayra fi kilta yi daarayni fal yaluz bii. Moo du waxul, daa nettali. Man waxuma, damaa nettali. Waaw, nanu accompagner président Macky te dugal ci yërmande. Ambition yeeg passion yeeg yépp dencal leen ma. Amul kii ñoo bokk gox bi, xawma nu ma koy def ak lii ci talaa kon soutenir ma. Sama nijaay laat mook sama nijaay bokk mbubb mu gudd ak yooyu yëpp. Non, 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 waxuma yooyu. Li ma wax mooy ngeen soutenir ma, ma soutenir ko. Du dëgg? Loolu laa wax. Ku ko ci mënul, tant pis. Comme démocratie dafa xew, maanaam ba sa kilifa dalay wax ba noppi nga téen di xalaat ba xam li mu la wax jub na ak jubul. Moom loolu ku tedd ki di ko tere, da koy tere de. Man nag alhamdulilah, dama sakk bari ñu sakk. Ma ñëw, ma ñëw. Oh, lenn képp su ma amoon lu may metti, lenn képp la, mooy su ma sañoon jamono bu nekk may nekk ak yéen. Waaw. Xam ngeen lu tax? Ma ñëw, ma ñëw. Ndax xam ngeen lu tax damay yéen ngeen di man? Waaye nag alhamdulilah bi ngeen gëmee ni bëti xol yaa ngi gisante. Xoole murit mi, xoole ñoom Saaliwu ñi. Maanaam dafa am loo xamante ni bi, oh, waaye nanu ko assumer rek. Waaw, waaw, xooloo xam danne. Waaw, te kenn ku ma tudd rek jàpp leen ni tudd naa ñëpp. Ku ma tudd, kenn ku ma tudd, tudd naa ñëpp. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Tabarakallahu, jërëjëf, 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 jërëjëf. Professeur Sène, na nga ma santal professeur Haroun, Raïs Haroun. Yëg naa teraanga ji mi fi yónnee ak ñi fi yónnee teraanga ñëpp. Xale yi jàmbar lañ, ñoom Fatou ak Mame Bousso ak ñoom ñëpp ñëw ci seen yaay soxna. Naruma leen woon a recevoir sax, man leen yéen da ngeen a waroon na solu ba jekk, waaye jóge ca waañ ba ñëw fii jubal si ci man ay yu demee noonu. Waaye dafa am loo xamante ne bii daf lay marqué yëg. Te kat kaa leen ma wax leen, gis ngeen doomi Sëñ Bamba Dieng ji, oh, li ma xam ci moom bari na, li mu xam ci man bari na. Soxna intellectuel la, bu demee bay bind ci man livre, soxna leer na ko ni moom nit ak dara la àndal, moom leer na ko. Dañ doon wax téléphone, ma ñëw, dañ doon wax téléphone, soxna ni ma yow dara nga de, ma ne ko man juróom benn dara la, wallahi juróom benn dara, daal ra daal ra daal ra daal ra daal ra daalaat ra, juróom benn dara la. Wañal additionnel adadal juróom benn dara, acca Bamba additionnel juróom benn dara mooy lan? Juróom benn dara la. Loolu waraloon Serigne Saliou yónnee ma juróom benn ñaan ci Hizbul Haq yu bokkul. Dafa am ku mën a tooñ maam Thierno Cissé di ma laaj Sëñ Muntaxa ak Sëñ Moustapha Saliou ko ci gën a bëgg. Ma ne ko boobu sual, ma ne ko cette question là ne se pose pas. Waaw, question boobu moom, question boobu kenn du ko posé. Waaw, question comme féminin la sax xañ na man ni ma ko waxee noonu ah waa ji mbaa bëggoo lu ma neex rek demuma fee ah dégg nga. Waaye nooree ni moom Seydina Ousmane moom daawul raas tontu, daawul raas tontu. Ma ne ko li ma leer daal moom si Moustapha Saliou moom bis bu nekk gën gaa néew lu mu néew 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 dinaa ko tudd cinq fois. Waaw, xam sa selawaat yee tax xam nga di ñëw ma du ma tudd Sëñ Muntaxa cinq fois, waxuma lool de, ndax bu may ñaan Sëñ Muntaxa laa jiital ndax moo jiitu, du dëgg. Mais question bi comme dafa vague te bizarre, man it ma fexe ba wëndeel ko rek ni ko maa nga fépp, maa nga fee, maa nga fële, maa nga ca kee, nekk ca kee. En tout cas mooy sama idole, kee mooy sama xalifa, di sama xarit, di sama, moo ma ko wax de. Xam nga ne xalifa Serigne Touba kenn du ne mooy sama xarit, moom moo ma ko wax ne xaritam laa, moo ma ko wax. Kon am naa droit ne moo ma ko wax, am déet? Moo ma ko wax de. Dëgg la sax, moom du jayaate gaa, waaye dafa baax, daf ne ma yaay man may yow. Waaye loolu dafa amu déggin, fu mu doone man ak fu ma doone moom daa amu déggin, dafa amu déggin. Sëriñ Muntaxa ku jara moytu la, ku jara moytu la. Ah, Moustapha Bakhoum, normalement su turu doom ji Sëñ Muntaxa ko moomoon, waaye Sëñ Muntaxa du xëccoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man maa la ni doom ji na tudd Mouhamed. Mouhamed mooy al Muntaxa rek, mooy al Mustafa, mooy al Mujtaba. Man maa ne woon jamono yi yëpp ku fi am doom fii ba décembre, doom ju góor, Sëñ Muntaxa moom tur bi boo ko joxee ak boo ko joxul, waaye ba joxee yonent bi jot na ci. Am déet? Looloo di rafetal. Waaye nag dinaa la tooñ, di leen téye seeni tubéy tuuti di ko takk.
Képp ku ma ni yaay kilifaam takkal, baaluma la ko. Dafa am ñu sañ a wax am xel yu te it bon, man de takkuma moom, damay takkul waaye takkuma, takkuma de, damay takkulu. Dama bëgg ngeen di tey rek, képp ku ci am soxna, même bu xëree lu mu la lakkal lakkal lakkal, benn yoon par semaine, benn maa ngi dem fanaani ca salle. Nga dem fanaani ca salle ba rek daara. Waaw, jóg naan jóg di woote ana foo dugg ak léegi te laa dara, nga dem ban ko ca salle ba rek. Radiyallahu anhu, Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum daana ko wax, nee na nekk ci télé bi jàppe rek. Waaw, maanaam fu jeex nga seet feneen rek, doon nangu mukk dem ci biir néeg bi. Cheikh Ahmad Tidiane moo ko doon wax, nee na ngay jàppe rek, waaw, chaîne bu jeex nga dem ci beneen, bu jeex nga dem ci beneen. Waaw, ndax nee na booy dugg ci néeg bi rek di dégg sa baaxub maam ci Yàlla. Waaw, du ñëpp nag, du ñëpp de. Ñooñu moom soxna bokk ci moom. Non, non, de man dafa am loo xam ne wolof di ko def, da ngay bàyyi ba sa jëkkër dee mbaa sa jabar dee ngay soog a wax. Yooyu duma ci fekk, ni mu demee dama koy wax. Waaw, soxna moom yu bari bokku ci. Moo taxit moom man damay noos noos de. Waaw, ah, koo xam ne du la sonal ci kii fi dugg kan la, borom musóor gële, waa kii lu muy yooyu yëpp yoonam niwu ci. Te bu bëggee soxna mu dem wutal la. Léegi nag wutatul wa gaa, waaye léegi wutatul, dafa maar. Léegi wutatul, ñëpp a may daw, tout le monde. Xanaa kana balaa yàgg xanaa dina am ku jaayante bopp, parce que nee nañ du ma nitu kese, te fe man nit la vraiment. Dañu ma gis ne may jaagar jaagari rek ak di yooyu yooyu rek. Ku gentil laa nag, soxna mais xam na ci dara. Te nayuma it. Ah, Ahmadou, nayuma. Waxoon naa leen fële ci Amadou Bari, jamono ngi ñëw dinaa am oto boo xamante ni bii day daw bi càgg mu ni fojjet. Waxuma leen ko woon? Dégg naa mi ngi xew, dégg naa mi ngi xew de. Man fi ma jaar yépp ay annonce la, film bi ñëwagul. Fi ma jaar yépp ay annonce la. Waaw, waaw, Modou moom boo ko tuddee miim nga ak waaw ga lu nekk da cay xaj. Miim nga ak waaw ga lu nekk da cay xaj. Day barkeel ndax Modou Awa Balla, Modou Awa Balla day barkeel. Waaw, moo tax Modou Kara yi bari na. Ba ne Sëriñ Modou Kara rek yam fa, ñu defe ne man la, te samay kilifa ngi fi tudd Modou Kara am déet. Léegi nu dellu si ci le réalisme africain. Dañoo bëgg président Macky décembre incha Allah bu ñu ci Yàlla yóbboo ba mu doon président CEDEAO, ba accompagnement bi ñu ko doon defal ñu gën koo renforcer, ñu fexe ba bis buy jeexal ci réew mi, les États-Unis d'Afrique, bis buy taxaw mu njëkk a doon président. Te gis nga doomu aadama, wallahi, gis nga doomu aadama bu ko jombale dara, Yàlla mooy def lu ko neex. Humuril insaan yaamuru bi tadrij, destin étape par étape la, étape bu nekk ak la cay xew. Man nag sama yéene laay wax ci moom. En tout cas Lépp lu ma man daal moom ci mu mucc, moo ko njabootam, moo ko soxnaam ak i njabootam ak i collaborateur am ak sénégalais yépp. Booy def da ngay tàmbalee ci kilifa, kilifa goo xam ne bu amee jàmm ñépp am ko. Sëñ Muntaxa moom du nangoo ñàkk jàmm, waaye su may wax zaahir see tax may wax, du dëgg. Zaahir dafa am baatinam. Sëriñ Muntaxa bi ñu ko élire fa ñu ko élire ba noppi, mu donn li mu doon, jiite li mu jiite ba noppi, di ñàkk am jàmm mënta nekk, ndax jàmm ci xol la. Jàmm xolay am jàmm, xolay ñàkk jàmm. Xol bu ñu defar, Yàlla rek nekk ca, yonent bi rek nekk ca, Serigne Touba rek nekk ca, Alquran rek nekk ca, waxi Serigne Touba rek nekk ca, borom mën naa ñàkk jàmm? Mënta nekk, mënta nekk. Léegi lan lañ ko war a dimbalee? Mooy bu nee nangam te jàmmi réew mi ak jàmmi ñépp tax koo jóg. Moo xam kuy politique la, moo xam taalibe nga, moo xam sénégalais boo mën a doon ak foo mën a nekk, nañu koy wormaal ci kàddoom. Waaw, man nag dama bëggoon ngeen élargir ni ngeen di élargir, mooy commune bu nekk fexe leen a convaincre ndaw ña fa nekk ñépp ci la non violence, ci la non violence. Xooleen yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni ñu jalañ ci dëkk, ñëpp di ko teeroo ay xeer ak yat ba tuur deretam, te muy gën ji mbindeef. Waa ahlu badrin bëgg a intervenir pour faagaagal ñooñu, mu intervenir nii leen bàyyi leen leen ndax ñu jur ñu gëm. Alayhi salaatu wasalaam moo def loolu te ñu tuur deretam. Moo tax bu ma gisee ku dara xuri rek, ku dara wokk rek, adduna bépp am ci yoon. Wala da ngay gis rek barab bu xat rek, am koo xamante ne bi mbaggam dafa laal mbaggum kee rek, mu ne ko yaa ngi may këmax, baatan caa xeex ak moom, te ni jullit nga. Danoo war a seetaat sunu bopp. Ah, xale yi nag dama leen a waxoon ni jamono bi ma toll di ma jàngaloo barsan du di yomb, du di yomb, ndax li yëngu ci man dafa am loo xam ne bu yëngu ci yow doo amuk daluk woy. Waaye nag dañu koy façonné, façon bi ko amuk dégg rek da nga koy jéem a man. Du càggee ne ni ñu daan jànge barsan bi rek la ñu koy jànge. Dëgg la, sëñ daam loo mi ko daan jàng jàmbaar la ak yépp, mu des fi ba tey comme ni fii njàng mépp dese rek. Gis ngeen bayti, gis ngeen Daaru Xuddoos, gis ngeen Njaareem, Daaru Salaam, fépp Daaru Manaan, njàng yu njëkk yaa ngi fi. Waaye bu ngeen seetloo yii làmp yi amul woon ba njàng moom yi xew, làmp yi yii nii amul woon. Waaw, moo tax ñaare ngeen di dégg yeneen façon yi jàng. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Bu ñu ko déggee, Yàlla ni mu bindee doomu aadama, ni mu ko rafetale, Muhammad gën gi mu gën ñépp a tax bindam amul fenn, gàttul guddul, njoo gàttul guddul te ñuulul weexul itam. Waaye nag dafa daan alterner, bu ko neexee mel ni lu ñuul Fekk ñuulul. Bu ko neexee mel ni lu gàtt fekk gàttul. Bu ko neexee mel ni lu gudd fekk njoolul. Nu mu ko neexee rek daal. Te moo sañee jàpp yi nelaw bët set mu julli fajar. Yàlla defal ko bu tegee tànk bi ci suuf, bu tegee doo gis fa tànk ba tegee woon, doo gis itam weñ wu naaw dal ci kawam. Nga toog tedd ki ne ko labista thiyabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ahjazal kulla. Labista thiyabal majdi wal fadli wal hula, hauteur ak grandeur. Maa la dàq gént, déglu. Man mi gént ba gént ku sol short dugg ca jumaay Tuuba. Maa la dàq gént. Ñépp yi julli, kilifa gu sol short. Maa la dàq gént. Jumaay Tuuba ajjuma, kilifa gu mag a mag a mag, waaw, ñëw ak shortam moom kilootam ni day jullee, pourtant bàyyi nañ ko mu dugg. Maa la dàq gént na, bàyyi nañ ko mu dugg de. Cey li ma denc ci gént bii mujj bi, bi ma fanaanee Touba ñaari fan te waroon fa fanaan ñetti fan, te ñetteelu fan bi ma ñëw def si ko fii. Ñetti fan yooyu gént naa ca Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, gént naa ci doom ji Serigne Moustapha. Ma am fu ma taxaw, Cheikh Ahmad Tidiane wàcc ci oto, ma nuyu ko sujjóot, moom it mu sujjóot. Ma ñëw ci même gént gi de, mu mel ni Serigne Moustapha dafa am événement, ma dem fa, fi ma egg taxaw nii, muy génn ñëw, ñu nuyoo, ma sujjóot, moom it mu sujjóot. Loolu duma leen ko firi léegi, ci kanam laa koy firi. Loolu duma leen ko firi léegi parce que bu ci nekk xam naa li muy firi, waaye duma ko firi léegi. Am na ñu ni la ma doon nettali ci lettre ba ma Serigne Moustapha yónnee woon te bindu ca dara, am na ñu ni ay détails la. D'accord, forme mën na doon détail ci forme, mais ci fond du détail. Waaw, parce que il avait l'intention de me dire que ceci, il faut arrêter ça. Ma tam xam lu ko ba ma am 2 at, ma def la ma waxoon, ma arrêté ko. Waaw, su ma neexoon du ma ko arrêté, ah, ndax maa neex rek ma arrêté ko, lam ma wax taxul. Loolu la intentionné ca lettre baax mu nekk feuille vierge. Est-ce que c'est nécessaire pour may xóotal? Jamono day dox, adduna day dox. Dafa am benn kilifa gu ma nettali ni ma dama gént nga taxaw ak moom, nga sëgg ngeen di deeyante, mu jóg poñe la, mu wëlbati ko poñe la, nga prise ko mu daanu, nga jël sa tànk teg ca dënn ba. Ma ni ko xam nga ni loolu du réalisé. Ma ne ko du ñaari xale yi def loolu, ñaari xale ñoo def loolu. Ma ne ko rêve la rek, dëgg la, am na interprétation, mais jaru ko. Ma ñëw, jaru ko. Dafay am loo xam ni wallahi fii kër Serigne Bamba Dieng la, la nga fii wax boo ko ñemewul rek jaru ko, bu ko tàmbali. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Idrissa Seck yàgg na booba Ablaye Wade ngi fi. Ma gént mu may dugal lu ci benn giri, ñaari takk der taxaw, ñaari takk der taxaw, Mun leen dugal leen ko ci giri bi, xam naa mooy yi ñu doon fexe ca fan yee xañ ñu croiser les bras lànk. Ba ma xamee ne lànk nañ, ma ne ko yóot moom ba mu ñëw, am baaj bu nekkoon foofa ak ndox, ma naq ko ca baaj ba. Waaw, damay géntkat yi, dama leen di bëgg a wan ne rek maa leen dàq gént, loolu rek laa ci jublu. Mais yemuma foofu. Boobu àndaatu gut ak Macky, may jëm ci palais ba, jaare ca porte bële ci wetu place de l'Indépendance, dugg fekk mu installé mook équipe am di préparer pour remplacer Macky. Nga xam ne entente dañ doon kii xaar pour Macky quitter palais bi pour ñu def point de presse. Bi ma taxawee nii, mu naan nii di ma rogo jeeru. Bu mujj bi nag du ma ko nettali. Soxnaa ngi concentré wu yi may nettali bugg ci dara. Waa kii Modou Ousmane la. Ma ne bu mujj bi moom duma ko nettali. Bu mujj bi duma ko nettali de. Xanaa buñ demee ba ñi sëggoon siggi. Mujj bi, mais ku ma ci moytuwul, sama tur bu bees wii ci màggal gii jàll safar wii pankom ku tedd gi, comprendre lan mooy mali basu shuba mima ku ju haza zaza zaqu wasa nija zahaq hurili ramamuna. Man ku ma moytuwul it ma moytu sama bopp, ku ma moytuwul ma moytu sama bopp. Na man bu ma moytuwul sama bopp rek gaañ sama bopp. Moo tax faaw ma moytu sama bopp. Am na ñoo xam ne bëgg naa leen a sant, mais dañ dul bëgg ku tudd seeni tur ci mbooloo. Man nag Wazir Daam, yow laa yóbbante. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne faaw nga santal ma leen. Ni ma tuddee Haroun léegi rek, noonu laay tuddee Farba. NG laa ko, maa ko tuddee NG Farba Ngom. Faaw nga santal ma itam Antoine. Ñooñu xam ne duñ bëgg ku leen tudd. Waaye man damaa doon koo xam ne xeebuma dara ci yëg, mënu ma leen a ñàkk a bañ a tudd. Ku santul doomu aadama boo war a sant te santoo ko, kon santoo Yàlla, parce que doomu aadama bi da nga koy sant te Yàlla tax. Bamba doy na sëkk, doy na sëkk. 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 Ah, ko weddi weddil. Léegi nag dama leen di ñaan, ñi nga xam ni tàmm nañu xool guddi, buñ ne gàmmu gi neex na ba noppi rek bañ a dem Masalik. Gàmmu gi neex na rek bañ a dem Masalik, bu leen def loolu. Ah, léegi nag man de trône bi xam nga ni bëgguma ci woon a toog, waaye dem dama am gan goo xamante ni bii kilifa ma ko yónni. Xam naa ni moom faw rek joxal sëñ Dame.
Mbokki taalibe yi, kon ñu déglu monsieur le ministre Dame Diop de l'Emploi et de la Formation professionnelle. Monsieur le ministre, bismillah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bañ a gudd, dama ñëw rekk ci ndigalu sama kilifa, Sa xarit, président Macky Sall, pour ànd ak yow guddi gi.